Ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saasi, fépp foo nekk ci réew mi, bitim réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen ziar, di ñëw ak yéen ci naafila ak weeru koor gi, ñëwaat ak yéen ci naafila guddi ñeenteel gi ci weeru koor gi. Ñeenti rakan la, rakan bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Sëriñ bi wax na ni incha Allah rabbi ku ko def des na la jéggal say bàkkaar yépp balaa ngaa jóge fa nga ko doon defee, incha Allah rabbi, te des na la bindal tiyaabay jaamu Yàlla 1000 nit. Kon tey loolu la leen indiloon ci naafila ak tey gi. Ba subaa jàmm ci beneen naafila, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal koor jàmm, jërë ngeen jëf, wasalaam.